Ko defee nga wax ci sam xel ne fas na ma yéene julli faratay waxtu sàngam wii te roy ko ci yilimaan jii. Bu dee yilimaan mu ne fas naa yéene jiite mbooloo mii waxtu sàngam wii. Bu dee yow rek nga tudd waxtu wa ci sam xel yem fa, nga yëkkati say loxo ba ca say mbagg nga yoor ko. Yow rek nga jàng faatiya ak saar wala neex ca ñaari rakkaa yu jëkk ya. Bu dee bëccëg nga yelu yépp, rakkaam ñetteel ak bopp ñeenteel nag faatiya rek nga cay jàng, doo ca boolew saar. Boo toppee ci yilimaan bu dee biral doo wax dara, bu biralul nag nga wax sëggee jàpp ci say wóom nga wax allahu akbar biral ko, wax ci suuf subhaana rabbiyal xasimi wa bihamdihi ñetti yoon. Boo siggee wax sami allahu liman hamidah biral ko. Bu dee yow rek nga boole ca allahumma rabbana walakal hamdu sami allahu liman hamidah. Boo toppee ci yilimaan bu waxee sami allahu liman hamidah yow doo ko wax, da ngay wax allahumma rabbana walakal hamdu. Boo dëppee sab jëfi suuf nga wax allahu akbar biral ko, wax ci allahumma axfir lii ñetti yoon. Boo siggee nga wax allahu akbar biral ko, wax ci suuf allahumma axfir lii warhamnii warzuqnii wasturnii wajburnii wahdinii wa'fu xanii. Wax nga wax lii: attaxiyaatu lillahi, zakkiyaatu lillahi, tayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallama abduhu wa rasuluhu. Bu dee taaye ju jëkk nga yem foofu, bu dee ju mujj nag nga wax loolu ba noppi waxaat lii: wa ashhadu anna lasi jaa bihi alayhi wa sallama haqqun, wa anna aljannata haqqun, wa anna naara haqqun, wa anna siraata haqqun, wa anna saa'ata aatiyatun laa rayba fiiha, wa anna Allaha yab'asu man fil qubuuri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima fil aalamiina innaka hamidun majidun. Allah rabbina wa ala anbiyaika wal mursalina wa ala ahli taatika ajmaina. Allahumma ighfir li wa liwalidayya wa li ayyimatina wa liman sabaqana bil imani maghfiratan asman. Allahumma inni as'aluka min kulli khayrin sa'alaka minhu abduka wallahu ta'ala alayhi wa sallama, wa asta'iisuka min kulli sharrin ista'iisaka minhu abduka wa nabiyuka sayyiduna Muhammadun sallallahu ta'ala alayhi wa sallama. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma ahlanna wa ma anta a'lam ya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil qabri wa min fitnatil masihi dajjali wa min hasabi nnaari wa su'il masiri. Assalaamu alayka ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalaamu alayna. Fu daldi sëlmal wax assalaamu aleykum benn yoon bu bir. Boo dee yilimaan wala ngay kenn, boo dee maamoom nag boo sëlmalee na nga delloo yilimaan ak ku nekk ci sa càmmoñ.